Maa ngi nuyu bokk jullit yëpp nag te leen siyaare. Maa ngi bale àq te balu àq. Maa ngi fàttaliku li mu fi indi boole nu bàyyi nu Yàlla sunu borom, jaamu Yàlla sunu borom. Laqad wassayna llaziina uutul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullaah. Yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wattaqullaaha mastata'tum. Lii moom seq haqqa tuqaatihi jafe na, waaye yërmaande sunu borom dañ na ñëpp. Dama nga caa def la nga tollool. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ànd ji ak boole xol yi. Moom dama koy fàttali ndigal sunu borom ci may rafet jaamu Yàlla, mooy rafet diggante jaamu Yàlla bu nekk ak morom ma. May defal sa borom sant ci sa diggal sa morom. Ñu fàttaliku it, fàttali it ñu mën di ko daw ci teet tere yi, di teet tere yi. Bokk na nga xam ne maa ngi koy fàttali itam jaxasoo bu bare bi diggante góor jigéen ñi. Siyaare kaay yooyu yëpp war nañu, jigéen ñi war nañu berante góor ñi. Ñu ko fàttali. Fàttali jaamu Yàlla yi ñu war julli juróom ak weeru koor ak sarax yëpp maa ngi koy fàttali. Waaye du lislaam julli yi neex yëpp xam nañ ko. Xanaa di ko soññ rek, waaye ku ne xam na ko. Maa ngi ci sama bopp nag, maa ngi tuubal Yàlla sama borom te di ko jéggulu. Bu sàkku ci sama moromu jaam yëpp mu def ko. Tuubal Yàlla di jéggulu ko te laaj ko ci xéwalam yi. Te bu dul jeex la te diglu ko ko laaj ko. Kenn jaamu ko lu ko gën a laaj ko. Sant ko ak laaj ko. Ñaan ko. Ñaan loolu itam ñu ngi fàttali bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa nu ko digal muy màggal gi. Gàmm nga yi fi bopp moo xam ne da ko daa jëf, dinu ko digal. Moo ngi koy fàttali bañ ci àggee ci kay gàmm yëpp fan nga dundal ko. Lu ci yéene màggal Yonent bi sax. Moo ko day sant rek koo xam ne ci mën koo def fa nga dëkk nga def ko fa. Su ko dafa bopp ko mën it ña koy def nga fekk fa ñu koy defee te ànd ko ak ñoom. Mu mën a doon. Waaye bisu gàmm nga mel ko guddi ga ko jëkkoon ak ga ca topp, loolu dara jël ko ci jullit. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, di ko sant, di ci dolli, di ko ñaan, di mu digal, di ko laaj, di ko laaj ci xéewalam yi ak yërmaande yi ak ngëneelam li. Wasalullah min fadlihi wa taxaw min fadlillah. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax, ñaan Yàlla jéggal nu. Barke xëy Yàlla wa ma taqaddama. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. السلام عليكم. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Ak yëpp maa ngi leen digal njàngum Alxuraan moo xam ne ko ñetti kaamil. Di Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di Seexul Xadiim, jaamu Yàlla rek nga xam ne moom amuñu ci jublu. Boo fa xam ne sanc nañ fa kër Sëñ Tuubaa, maa ngi leen digal nañ fa gàmm, maa ngi leen digal nañ fa jàng 28 kaamil. Dañuy gis fu kër Sëñ Tuubaa am rek, moo xam ne defal nañ ko ngir moom. Fu ñuy digal naa ñu gàmm fa, gàmm fa. Yeneen taalibe bi ñu ko mun kër googu tamit, waaye fu ay jullit di gàmmoo rek, ñu dem ba koog ñoom sax nga mën nga def ko. Kaamil bi laa leen di fàttali, 28 kër Sëñ Tuubaa rek. Ginnaaw loolu itam, fàttali ko Yàlla sunu borom. Laa takuunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum. Loolu bu mu dal. Fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loolu. Fàtte ñu toll waxtu wooy sàkki sarax. Bu ñu maase ci tuub.
واجعل إلهي مسكني تبابا مثل اسمها بجاه خير من عبد، وصليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه ذوي الصلات. وكل من خدمني أو